Joko Events, une agence de communication et de publicité. SAS Creative Design, votre créateur de design 100% infographie. Kaisolu, votre boutique 100% mode, vous présente votre sketch Kooru Jantal Pa.
Yaay buur bi tax ñu jaamu di sàkku ci yow ay ñaan. Wan nga ñu yoon wi, wax nga ñu lépp ci sa biir Alxuraan. Ku nekk ci Yaay buur bi tax ñu jaamu di sàkku.
Ama ne vocal bi sax. Waa Ami, ça va? Ci loolu ne yaa ngi ci jàmm? Naka tey? Yaa ngi jàmm, yaa ngi doxal. Bagage yi laa lay laaj ba xam indi nga ko wala indee goo ko. Waaw, boo ko indee rek wax ma ko nag.
Mel ni jeeg amul ci kër gi. Xoolal poussière bi. Lii. Xam naa ne sa kër bu dem bàyyi ko voyage. Lii bu nekkee ci kër war a mën a defar sax. Waaye toog rek du xulle. Xoolal yére yi salte, yére yi tilim yi. Lii. Jeeg bu salte rek laa bañ.
Waa Xadi, maa yow a fi ne. Xanaa ma fii mënoo ma fee jóge jëlee nga fii laay toog ni soo woya.
Kon yow da ngaa ñàkk fayda.
Ñàkk fayda tànn ma, déglu ma.
Yow fekk si sa jigéen ci këram.
Tànn
Kër gi sama kër la, ici c'est chez moi, lu ma neex.
Loolu bu nekkee c'est sa chez toi, sama yoon newu si, wante fii laa naan dégg na soo woya. Tant que pas daaw ñëwul ne ma rokkaay yaa jantal paa ci biti.
Boobu nga ñàkkee fayda nag. Yow amoo benn classe, jeeg bu salte bi nga doon. Xayoo, amoo benn classe.
Ak maa am
Kër gaa ngi nii poussière salte, kenn xamul lu.
Yow de yow bu ma nee naa ba xoromam ndax yow de bu la paa daaw bu la xamee mana.
Loolu lu jëntiw ma ko.
Warum koo li jënd na kóola de ginnaaw rek.
Xoolal li ngay wax nii.
Foogoon naa ni Foogoon naa ni yow
Yëngalu ma sax. Xoolal sama kër ci génn ci biti yaa sa doom ak sa jëkkër da ngay génn sama kër ci biti.
jël Lii jëpp si temps Yàlla déggoo ma de, day xañ di may.
nga doon. Kon yow weroo.
Yaa ngi may dégg.
Yow mu soobee.
Lii tey la.
Xoolal yéen si ñàkk ngeen di dëkk. Xoolal yéen si ñàkk ngeen di dëkk.
Ah, loolu nga foog.
Doole mu sa am.
Suñu borom bi déggoo ma de.
Kon weroo.
Bu de déggoo ma day def loo xam.
Man daal wax ji lu guddi lu guddal lu ko gàttal.
Déggoo ma de, yow sax wax ji lu ko guddal ci biti lu ko gàttal damaa génn.
Xoolal, xoolal sa xoolal seen yére yu tilim yi yëpp yéen a ko moom.
Damaa génn Sama yére la maa tey rek yi La dara naqari.
sa yére. nga doon.
Sa yére la def ni nga mel.
Yow soxloo ma sa yére.
Sama yére Sama yére moo def lu ma ni nga mel.
bi nga doon. Yow moo xayoo
ma daal ma ko dara.
Soo xayoo sa yére.
Yow maa tax nga ko paa daaw.
Eh.
Wala sa yaay génne.
Loolu jëndiw ma ko. Loolu dimbali ma jëndiw ma ko.
Baaxoo.
Li ngay wax
Koo ginnaaw lay féete. Yow sama yére bu tilimoon sax maa waroon naa la ko.
Yow Yow dama ñaan Yàlla mel yow.
Yow ko. War nga koo ñaan.
Ñaanuma Yàlla mel ne yow.
Kii de yow bu ma wax su ma waxee bu ma ñaan fay fi laa naan
faa di nga noppi kay. Di nga noppi nag wala amoo loo amoo
amoo maa mun a wax.
Di ngeen dund ba dee na te doo dem kër.
Yàlla bu carte bu tourné nag. Bis bu carte bu tourné nga xam lépp dëgg la.
Waaw, yéen coow rek coow waay yow Rokhaya waaw waaw Rokhaya yaa xuloo bi.
Yow sa yaay.
Faa daaw sa jabar sa jabar ci boppam.
Waaw.
War a wax. Man war na maa fekk si ma. Lenn laa lay yëgal. Sa jabar rek la ko.
Loolu laa am lu may wax ak yow. Kon kay damaa sant, damaa tilim, damaa xeeñ. Dama wax loolu laa am lu may wax ak moom.
Yow loolu nga doon xuloo ak moom?
Moom moo ma provoqué. Moom moo ma provoqué.
Rokhaya, xam nga la laa bëgg.
Waaw.
Del wax lu am.
Ah, yow baa daal yow fekkee woo di.
Déedéet, del wax lu am.
Ah.
Xadi man ak moom yàgg nañ.
Yàgg ngeen.
Xamee ma ko problème bu muy provoqué Yow moom bu waxee loolu wax na la dëgg.
ba gën a ba gën a maa yàgg man. Ah.
Kër gi ni nga ko bàyyee nii mu salte.
Ah.
Yow ba nga fi ñëwee ba léegi gisuma la foo yoree bale.
Waaw.
Gisuma la foo yoree paan naan da ngay fóot. Doo fóot, doo bale, doo paase.
Yow de sa yére yi.
Boo nee wii fii ni paanu mbalit guddi nga fi jugaat.
Su ma sañoon ngeen ay coow.
Moo jom sax.
Ah, lii ba Ngeen xool si dëkkandoo yi.
Yow loolu war nga ko def.
Marie, lii ci boppam dafa metti.
War ngaa xuloo.
Imaginer nga dem bàyyi sa kër nii, ñëw fekk ñu sa kër gi tilim, xoolal nu mu poussière, kenn xamul lan lay doon. Lii dafa metti si xol, foog ma wax, mais xam nga dafa metti.
Xam naa, mais instant bi da ngeen Da ngeen war a xam ci weeru koor lañ nekk.
lii dafa naqari Sa yaay amul kóllëre.
Ndax am na yoo xamante ne waru leen, yéen ay mag ngeen seen ànd dafa yàgg.
Waaye sa yaay amul kóllëre.
Ngeen seen mag.
Sa yaay amul kóllëre. Sa yaay seetu la, seetul dara, parce que bu amoon kóllëre bu fi fekkoon kenn Dina du ma dem tukki, bàyyi na sama kër.
Doo fóot.
Xam naa ne instant bi da ngaa
Dëgg la, wax nga ba pare.
Nit jigéen da ngay xam, da ngay xam sa bopp.
Waaw, wax nga ba pare.
Taloo sa jëkkër ndax moom taloo ko ndax day wëri taxawaalu.
Yow de Yow.
fu ne lay dugg. Waaw.
Sa jabar lam la wax.
Am leen jom, am leen jom. Yéen bu ngeen xamoon ne fii du seen kër di ngeen bàyyi.
Ndax papaam ak yaayam bañ bañee man doo nga gisoon.
Waaye yow yaa mën a wax Yow daal yaa mën a wax lu neex.
Ma dimbali la ba tey muy daagu.
Ak mbëggeel, ak mbëggeel.
Ak mbëggeel.
Moo.
Surtout loolu, wante bu fekkoon man Doo tax may tax
amoo jom sax. Man du ma takk man.
Yaay.
Man du ma takk man.
Bàyyi wax léegi heure ndogu jot te sama papa léegi.
Salte. Borom kër.
Waaw, loolu dëgg la. Ma nekkee du wax ak yow sama énergie day yàqu.
Yéen
Heure bi léegi mu jot de.
Ay, yéen a xam ne yéen a seen ndogu.
Te ngaa ñëw ñu dem.
Demal nga.
Ngeen ndogoo lu baax.
Kii nu mu tudd?
Ñàkk jom. Doo doo.
Affaire yi ba pare.
Waaw, sa làmmiñ téye ko.
Waaye Téye ko.
dimbali nga ko dégg sa làmmiñ.
Kaay wax ak sa awa Riix fii.
Yow, lan la?
Xanaa paa daaw ak jabaram jee.
Ñoo tay fii, ñoo ko moom.
Ñu may si kër gi lu ne du ma ko wax.
Siis.
Yow maanaam yow.
Naan doo am, doo tabax, doo am kër.
Kii.
Baax
Te taxawaalukat bi fu muy kii.
Dégg nga lu wax.
Yéen daal ma
Su ma yabul rek, su ma yabul rek si yow la ko gisee.
Waaye toppal fële.
Baax nga defal ma ndogu nag.
Xoolal doom ja, xoolal yaay ja. Dem leen fële. Ngeen rus sax.
Fada, xam laa lay xamal.
Lan la?
Da mën nga déglu ma.
Xaaral ak kii Xadi, demal ci biir préparé dog demal. Amal. Waxal.
Xam nga lu tax nga dàq, xam nga lu tax nga dàq Xadi mu dugg si biir?
Lan laa koy dàqee?
Parce que dama naa la wax say mbóot yëpp la Aliou Sow.
Lan la?
Yow Fada yaa ñàkk jom.
Lan la?
Yow yaa ñàkk jom, yaa ñàkk fayda.
Sa jabar bu salte, sama jabar amul.
Ah.
Trois da ngaa
Yow Fada, war ngaa taxaw naan, yow war ngaa taxaw naan sama jabar dafa sax ndax sa jabar nga ñëw. Ah Fada, yow démb barke di fan yëpp taxawoo ne sama jabar dafa salte. Ah, sa jabar moo ñëw tey taxaw naan dafa salte.
Xet ma may rey fu ne yëpp.
Yow Fada yaa ñàkk jom.
Man.
Waaw, ku leen ginnaaw lay féetee.
Yéen a yéey ma jox leen
Man waxuma nga andi ma fii.
Yéen xam yéen a xarit.
Ba léegi néew ma la andi ma fii. Yow yaa ma fi andi.
Sama xarit fan yëpp.
Xam la man ba baax damay dem wuti luwaas, damay dem dëkk.
Xam nga ah te xam nga ay xar ay mala.
Mais ku ñàkk jom.
Leen sonal.
Amoo benn jom.
Yéen.
Mais xuloo Yow kii nga xam boo ko takkee Rokhaya tax nga tax.
jom. Maa tay.
Ndax moo la ko may.
Maa tay.
Xaritam loolu benn bakkan.
Maa tay.
Nga bëgg ko. Dem soo ko wax ko mu may la ko. Nga takk ko tey. Tey nga taxawal Rokhaya, da nga tilim ak da nga salte, da nga def ni, da nga def naa.
Rokhaya laa njëkkoon a gis, Rokhaya laa njëkkoon a gis, mais foroxaayam moo tax mu bàyyi ko foofu. Yow nag seexlu woo. Bañoo lu forox, bañoo lu salte.
Xadi dafa gën a set Rokhaya bi.
Lan?
Xadi dafa gën a set Rokhaya.
Yow xamoo li ngay wax.
Yow bi ñuy soog a ñëw si kër gi dafa poussé woon salte tilim xeeñ
Pour kan? Man.
Fii.
Man sama kër.
Rokhaya moo ko def.
Man Xadee fi nekk di.
Ak man.
Ba Mari nag moom.
Te yaa ngi doom sax mënoo ko am.
Waaw, maa tay.
Doom sax mënoo ko am.
Yow doo ne yaa gisul sama doom
Yow su ma taxee seet wax yow xam nga mooy problème. Gis nga man du ma dëkk ci kër gi fii ngeen xuloog sama soxna, di xuloog samay doom, di ma ñàkk a fay.
Sama kër nga Xam nga li ngay
Du ma ko def. Yaa may dégg? Man damay mën a jox cër man ma toog fi mënoo ko man ma abal la génn abal la sa kër.
Xam nga li ngay def nii lan la?
Fa laa yem ak yow.
Li ngay def nii xam nga lan la? Trouble à l'ordre public. Yaa ngi sama kër tiim ma di ma joxoñ.
Fa laa yem ak yow.
Agression. Yow du ma la wax dara, yaa ñàkk jom. Demal. Com yi wëgër wëgër yi bu xëyee namm tànkam bi dem. Yow fi laa la jàpp keroog nga yelwaan. Ñàkk jom. Ñaari jabar moo si moom tus.